Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Serigne Ndiaye, ay Rëg-Rëg, ay Doudou Sané, ñooñu ñëpp dinañ mujj a bëri ci seen.
Zambala.
Si.
Zambala.
Dinañ bëri, waaw.
Rawante bi nii, départ bi rek, ku ne nag di xëccu.
Et puis ñoom ñëpp dañu am grand ñoom ñëpp dañu am pression.
Ku nekk di
Parce que par exemple soo xoolee, par exemple damay jël benn localité bu mel ni Guédiawaye. Kii nu mu tuddati, borom dóor yu metti waay.
Géejawaay.
Waaw, Guédiawaye.
Kan lañ fi door?
Jackson.
Non, kii deux.
Lac de Guiers.
Déedéet, keneen kii waay, booy bi. En fait ñu ngi am pression wu xoolal keroog ci journée bi passé bu laal kan doon bëreel sax.
Gàkku 2.
Gàkku 2.
Gàkku, waaw.
Gàkku 2.
Waaw.
Ñoom Ndigal.
Ndigal. Ci la bëre ak armée.
Ñoom caatu.
Daouda Fall.
Daouda Fall.
Waaw.
Xam nga ñu ngi def pression ci Grand yi ñoom.
Grand yi. Ñaabu ndaw.
Ñoom kii ñu ngi def pression ci Youssou Ndour. Ñu ngi def pression ci l'autre là.
Fils de Balla.
Fils de Balla. Ñu ngi def pression ci Kii dóor, nu mu tuddati?
Guy gi. Yow Jackson.
Déedéet, pas Jackson. Keroog moo àndoon, mu ngi àndoon nag.
Fa la ne Géejawaay.
Géejawaay nag mu ngi àndoon nag keroog guy gi di ñëw si kii ci làmb ji.
Kuy dóore Géejawaay?
Alioune Seye 2.
Alioune Seye.
Seye 2.
Alioune Seye 2.
Borom kaaw yi, waaw.
Donc gis nga cette génération yi léegi ñooy defante pression.
Samba Thiam wax na ko bu yàgg, waaw.
Moo tax gis nga ku ci dof doflu, xam nga, c'est-à-dire gérer woo Voilà, gars yi dañ la fiy bàyyi.
Bàyyi la fi.
Wala say nawle si say suivant ñooy tëb
Naataango, waaw.
Te nag mbër muy jóg tamit.
ñooy tëb sa kaw. Waaw.
Sa xel, sa xol li ci ne. Bëri 50 millions, 60 millions. Dem bokk ci pool yi.
C'est ça. Te
Yaa ngi dégg, man bu ñu ma waxee Franc, dama naan leen mi il est dans son rôle.
Oui.
Ci li mu nekk moom rôle am la. Parce que Franc toll na ni ñëpp mi ngi def ay.
Et puis dugg sax ci ay
War na mën a dem ci coup bi, dem am ay mos nag.
Waaw.
Ci 80 millions yeeg 100 millions yi.
Loolu moom moo tax man souvent du ma ci bëgg sax di wax.
Kooku butiku mbagg boo xar xol bi.
Waaw.
Manga seen ci nekk.
Kon nag ci promoteur yi wax combat boobu.
Non, promoteur yi am nañu fu mu nekk nii.
Non, nañu wax ci Franc laa wax. Man waxuma ci combat boobu.
seen marchandise.
Non, combat boobu laa wax.
Man ci Franc laa wax.
Combat ba.
Waaw, ci Franc laa wax.
Kuñ koy jox?
Ah, ñëpp.
Ama Baldé
Ama Baldé.
Ama Baldé rek newu fi.
Keneen ko fi nekk.
Ñeneen ñaa ngi fi.
Reug
Am na sax mbër moo xamante ni ci semaine bii di ñëw danañ ko tudd Franc te VIP la.
Gris Bordeaux.
Waxuma la waxi Gris Bordeaux de, da ngay tey, bul ma wax loolu ma warul a wax.
Kan la?
Ah, mi ngi ñëw.
Di nga ko wax nag.
Di nga ko yëg. Te VIP la.
Xanaa Eumeu Sène la.
Mani.
Non.
Man foofu laa yem. Yow yaa fi nekk di tudd ay turu jàmbur.
Ama Baldé daal def na champion.
Reug Reug VIP la.
Lac de Guiers la.
Mais Reug Reug VIP la.
Waaw, Reug Reug VIP la kay, international.
Aja, kon jeex na, demal ci Ibou Laye, samedi moo sës. Samedi Ibou Laye la.
Waaw.
Dañu wañu war a wax ci loolu parce que nag combat bi mu tëgg.
Fa la ñuy jeexale, mais Modou Siteu ñëw na tey, yàlla men bi noo gisee?
Xam nga Siteu, wax naa la fii, waxati la ci. Siteu mbër la moo xam ni ba mu ñëwee ci làmb ba léegi day yokk ci
Waaw, yokk na.
Yokk ci kàttan. Heure bu ñëwee yor melokaan bu bokkul ak bi mu yoroon ci combat bee. Kon mbër muy avancé di ñëw la.
Noo gisee?
Il est capable de tout faire. Man maa la wax lii.
Yaa wax lii.
Il est capable.
Nee na mooy borom làmb ji de.
Ah, xaw ma nag ndax mooy borom làmb ji, mais il est capable. Waaye nag ah, ki muy dajeel nag mooy koo xamante ni daa indi ay jiyi ci làmb jeeki tremblement de terre ba kenn mënatu la wax ci moom.
Man daal li ma la
Foofu laa mën a combat boobu.
Li ma la mën a wax daal.
Combat njar ndéem la de. Xam nga njar ndéem yow? Est-ce que xam nga njar ndéem?
Combat ba paala biñ koy daw biñ koy doog a taxawal.
Njar ndéem maa ngi koy dégg rek.
Laa ilaaha illallaah. Ba buur yi daan xeex. Bu xeex bi taree ba tar, dafa am fu ñu daan daje foo xam ne moom lañ naan njar ndéem.
Njarum làmbaay laa xam.
Ah, njarum làmbaay lan mooy njarum?
Dama ne
Ah, xale bu tuuti di wax ay njarum làmbaay.
Yow ba nga da ngaa teel a yàqu waa yow.
Lamb jooju Wax.
yow mii.
Modou Anta ma koy jàngal de.
Yéen a yem golo yi goog rek doxin yaa wute.
Lamb jooju bañ koy doog a wax.
Waaw.
Nit ñi ay combine lañ doon wax.
Combine.
Naan ay mbokk lañu.
Mbokk.
Xeex du ci am ak nangam nangam. Waaye tey jii kenn ku nekk xam nga ni làmb jooju làmbi tension lay doon. Làmb jooju bagaar bu saf sàpp lay doon.
Maa la ko wax.
Làmb jooju bëri bu rëy fay feeñ. Xam nga lu tax? Seeni pied àndul, mais dafa am lu ne ci Siteu lu garaaw. Dama leen di jox exemple rek ci Siteu ak Zoss. Kon nag combat la boo xam ne képp koo xam ne da ngaa yaakaar ni dañuy raayante, da ngay nax sa bopp. Kenn ku ne am na potentiel bu la permettre pour nga gagner sa combat. Moo tax combat lay nekk combat la boo xam
Mu ngi noonu, mu ngi noonu ci aéroport bi. Bi mu ñibbisee, gis nga ko, bu mu ñibbisee waa jàmm gën topp ko aéroport ba jàmm gën. Waaye nee na mooy borom laa mujj de. Noo gisee physiquement, noo gisee wala gisoo ko
Non, gisaguma ko, mais dama xam ni
Doole ja yokk na de.
Am na ñoo xam ne ñoom ni ñu jàpp toujours ci combat Siteu ak Modou Lo, ñoom dañoo jàpp ne combat raayante lay doon. Alors que ay étincelle moo ciy génn. Parce que kenn du ci may sa morom dara. Modou Lo bu yàgg la wax ni moom ay moromam lay bëree sil, parce que ñi mu doon bëreel sax am na ñoo xam ne ñoo ko mag. Mais tey jii ñi muy bëreel tey jii ay moromam la ñuy doon. Su ñuy magante ay benn at, ñaar at la ñuy magante. Kon moom il s'est très bien préparé pour di gérer li des ci carrière am. Mais Siteu aussi dafa am gëm-gëm boo xam dama war a nekk roi des arènes. Am na ñaar ñu ko tenté, ñu amoon yaakaar ci ñoom loolu, ñu perte ko. Moom mu gëm ni moom da koy doon. Moo tax du nekk combat boo xam ni combat arrangement de.
Ok. Babacar, noo gisee si ñëw Siteu bi ak déclaration bi mu def?
Ah mais c'est bien, c'est bien mu ñëw, parce que su ñëwee déjà lii day jaay làmb ji.
Waaw, ak face à face bu ñu waajal dimanche.
day Jaay làmb ji. Mais également da ngay sentir que ni moom xam na lu koy xaar. Xam na lu koy xaar. Te un combat royal ku koy bëre, c'est-à-dire loolu c'est une chance. C'est une chance bu nga xam ni mbër bu ko mës a bëre, ah, di nga jël say matuwaay yépp. Bon, peut-être nag mënuñu wax ci lu bëri parce que xamuñu son plan d'entraînement ak yooyu yëpp.
Gisaguñ ko quoi.
Mais gisaguñ ko. Physiquement, mun nga natt rek ni moom xelam bàyyi na ci, mu ngi entraîné, bàyyi na ci combat beeg yooyu. Ah, ñëw na, peut-être on va le suivre par rapport ak ses déclarations. Di nga xam état mental bi. Parce que instant yi loolu ngay njëkk a vérifier, l'état mental. Te comme face à face bi day am suba.
Dimanche, dimanche.
Dimanche.
La, waaw.
Di nga gis l'état mental des deux lutteurs.
Surtout l'état mental.
Xam nga, mais Modou moom xam na ni benn combat am dootul yomb. Waaw, benn. Waaw, parce que à chaque fois les gens cherchent à te détrôner. Waaw, lépp lu ñu mën nag dinañ ko def, mais moom tamit, comme il dit rek souvent, mbër du préparer, day pare. Moom defe naan daal sur le plan professionnel, ah, dina am autre exigence bu xam ni dina ko préparer combat bi. Et Siteu aussi moom tamit, sur le plan professionnel, war na gën a góorgóorlu pour xam ni son combat bi moom tamit du combat bu Du combat bu yomb.
Bu yomb. Père,
Parce que ma yeggali rek.
Waaw.
Modou da am de mook Siteu seen kii dina neex trop.
Seen face à face wala combat?
Non, seen face à face day neex d'abord. Parce que Modou il sait répondre, c'est-à-dire moom mun na tontu, waaw.
Bëggoon a laaj, waaw.
Waaw.
Te boo noppee mu provoqué la.
Waaw, mun na tontu daal. Te xam naa ni Siteu su indee benn langage bi, moom dina indi beneen langage bi. Mais nag am na lu xam ni aussi peut-être dinañ ko sóoraale au début. Au début si seeni rencontre. Mais si ça dégénère, Dégénéré.
Non, départ bi du tàng.
Waaw, voilà, moo tax ma wax la loolu, moo tax ma wax la loolu, moo tax au début.
Yaakaar nga ko?
Au début.
Yaakaaroo suba, dimanche?
Au début.
Modou Lo, Modou Lo.
Mais Siteu moom Siteu moom
menacé ko.
Dina lancé ay pic rek, waaye du ñàng ci kanam.
Comme à son habitude.
Ci kanam tuuti.
Moom ci habitude am.
Waaw.
Ci habitude am. Ci habitude am. Moom su ñëwee, fu mu nekkoon lay nekk.
Waaw.
Waaw, moom.
Wax yi gën a yomb ci li muy wax daal mooy ñëwuma pour daanu.
Dimanche.
Dimanche, waaw.
Père, yow yaakaaroo mu jàmb ko?
Kan si?
Siteu, yaakaaroo mu jàmb ko dimanche?
Waaw, xam nga Siteu moom. Toujours égal
à lui-même. Oui.
Siteu bu ñëwee day jox àq bi signature bi ba mu mat sëkk. Lu mu laaj dana ko ci def. Nee naa la signature Modou Lo ak Siteu, ku ko defoon entrée payante sax nit ñi fay dugg.
Dañuy dugg.
Parce que ñaar lañ ñoo xamante ni d'abord sportivité nekk na si ñoom. Ñaar lañ ñoo xamante ni boo leen fekkee ñu toog nii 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 nii, ci ñi gën a discipliné ci mbër yi lañ nekk.
Mais dégg nga entrée 2000.
Non, xaw ma sax.
Déggoon naa entrée 2000.
Même bu ñu ko
Ñëw na.
Bës ñëw na, ah, est-ce que wàccaatul?
Ok.
Bu ñu ko defoon entrée sax nit ñi dinañu ñëw. Ba pare nag combat la boo xam ni kenn du bàyyi sa morom dara. Parce que man du ma ñëw yor sama di reyante di reyante di reyante ba ñu ni ma yow roi des arènes ngay bëre. Ah, foofu lépp lu ma manoon.
Da nga koy def.
Ak lu ma manul woon. Ku ma xamoon ak ku ma xamul woon. Fu ma xamul woon ak fu ma xamoon, yooyu yëpp dama koy dajale pour bis boobu.
Dem fa.
Modou Lo aussi di koo xam ni soo ko xoolee.
Waaw, mais.
Macha Allah, sponsor yii ma gis ren. Produit yu bari ci réew mi bëgg seen mbir dox, Modou Lo nga ca. Kon mooy xorom ci cin.
Mu ngi ci Cobra bi sax.
Lii sax gis naa ma nga jox mooy xorom ci cin.
Waaw.
Est-ce que dina bëgg a perte loolu? Roi des arènes gi moo ko may. Moo tax man la combat bi njar ndéem la.
Moo tax Bouchiri.
Combat bi jaay na boppam.
Waa kër Serigne Saliou mi nga xamante ni dañuy def vente de volaille.
Waaw.
Toutes sortes.
Dàq jàpp.
Dàq jàpp. Yow yaa ngi fay dem, est-ce que yaa ngi fay
Demuma fa. Xaw ma fa, demuma fa.
Yaa ngi fay dem.
Yow yaa fay dem di ma nëbbu.
Ginaar dàq jàpp.
Ginaar wolof yi nga xamante ni dafa nooy nepp.
Waaw.
Waaye yow yaa fay dem te doo ma fa yóbbu.
Mais chaque jour.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.